Jëm mashro mu ne ñu firil ko ma baalu damika xasida cheikh bi. Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. ما بال دمعك موهنا يتدفق والجسم ينحل والفؤاد يمزق، هل كان قلبك بالرباب معلقا والدمع منك تشوقا يتدفق، أم تلك مية في بهاء جمالها بانت وأنت محبها المتعشق؟ لا والذي يخفي ويظهر تارة شأنا ويجمع تارة ويفرق، ما كان منك الدهر يولف في الورى إلا بما يرضي الإله تعلق، بل حب طه أحمد الماحي الذي لولاه لا يلفى عريب ينطق، علقته فهويته من قبل ما أهوى السوى إذ حب طه أسبق، فبحبه أحببت أحمد سبطه ختم الولاية من به المتحقق، وبحبه أحببت صاحب فيضه وشؤونه حيث الخلافة تطلق، ذاك الذي قد كان كنز حقيقة بل كنها حيث التظاهر يغلق، ما زال يظهر في الدوائر سيدا طورا وطورا في العبودة يغرق، حتى استحال قراره لمصيره عودا لبدء في اتحاد يفرق، الكتم خاتمة التعرف مطلقا معين العمى وعلى الملوك الفيتق، ظرف الدموع على سواه مذلة فاسكب دموعك إذ به تتعلق، بل الغواني لا تكن متعشقا إلا الخليل فإن ذلك أليق، فلنمضي للنهج القويم بهديه ولنبقى بالعرفان دوما نسبق، لا تفخارا أن الهوى لك قاتل فالشيخ لا يهوى سواه موفق، بشيخها والطليعة منهم المشر المجلي والمريد الأصدق، قد كان طودا في الشريعة شامخا وله رسوخ في الحقيقة عمق، قدر شفوف الرتبة العليا التي كان الخليل ببرجها يتألق، يا فوز من هاموا به وتحققوا مكنونه فهم الهداة السبق، صلى الإله على النبي وآله ما دام دمعك موهنا يتدفق. Ousmane Diabo mu nañu firil ko ko tey ci 26 ci weeru juin 2009. Ma baalu dam'ika mawhinan yatadaffaqu wa jismu yanxalu wal fuaadu yumazzaqu. Ndax li ñuy wax xazal arab suy woy day baaxoo di indi xazal. Nit Yàlla yi nga xam ne dañuy woy suñu teg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala ci ay maratibam yépp dañuy faral di indi loolu. Loolu nag liy njëriñam moo ñu yëngal sa mbëggeel. Nit ki ginnaaw li nga koy waxal si dafa am solo ci yow loolu, da ngay yëngal mbëggeelam, nga yee xolam bi ba mbëggeel gi jóg, nga tudd lu mel ni ay ambiance, tudd lu mel ni jigéen jongoma yi ak yooyu, ba fitam bi buur ba pare nga door a indi solo si li ngay wax, solo si li ngay wax, ndax su boobaa day am place. Waaw, moo tax loolu yee mbëggeel bi lañ siy jublu. Mu ne lan moo dal sa rongañ yi? Ma baalu damika, lan moo dal sa rongañ yi? Moo xinan ci waxtu njël yatadafaqu, muy tuuru rek. Tuuru sotteeku ci arab dafa am ay baat yu bokkul. Yesiilu su ko waxoon mooy mu ngi sotteeku, waaye kooku roogaat lay doon.
Su waxoon itam yaqturu, kooku di ci dana nekk ci dongañ, dana ko def toq lay tekki. Waaye baat bi mu jëfandikoo tadafuq moom mooy luy ñëw di jañaxu la ko olof di wax jañaxu, mooy loo xam ne day comme ni nga xamee ne robinet boo kii tuyau bu toj ni muy amee pression, loolu muy def tadafuq la tudd. Ndox buy ñëw di walangaan walangaan, wala mën nañ ko tuddee walangaan. Lu wax lu tax sa rongañ yi waxtu njël jotee rek muy walangaan. Njël itam di gën a bari soppe ci lay xalaat soppeem dëgg-dëgg, ndax bëccëg bi nit ki dafa am ay xaajo, mën nga nekk ci xaajo yooyu muy lay muy jaar sa digganteeg sa soppe bi, doo ko xalaat bu baax. Soo ko bëggee xalaat nit wala ne la diw, fokk sa xel waññeekuwaat nga wuy diw woowu wax ak moom lim la laaj, yooyu doo mën a teewlu bu baax. Waaye su njël jotee dara yëngatootul, oto yi daw sax taxaw nañ, dara kiiwul, kenn woowu la, sa xel boobu day fixé ci sa soppe bi rek, dara du ko jaxaseet, day teey teew bu baax, teewlu bu baax sa soppe bi. Moom na waxtu boobu mu ne lu tax su jotee rek sa rongañ mu ngi walangaan. Wal jismu yanxalu wal fuaadu yumazaqu. Su loolu paasee sa yaram bi itam ku ko gis rek mu ngi làpp. Waaw, sa xol bi itam mu ngi wañaxu, mu ngi xotteeku ci mbëggeel. Dafa doon ñetti màndarga yu ñuy xàmmee mbëggeel. Rongañ yuy sotteeku dañ ko xàmmee mbëggeel, ak kuy xalaat xaritam ba nga xam ne du tal lekk, du tal naan bu baax, dara du saf ci moom, loolu su yàggee mu feeñ ci yaram wi, mu nekk lu ñuy wax songong, feebar mbëggeel. Ak itam xol boo xam ne nii kooku borom rek moo koy yëg, waaye xol bi moom mu ngi ci toujours, mu ngi mel ni day xotteeku rek ngir mbëggeel gi di wañaxu ci biiram. Ñetti melokaan yooyu yëpp di la dal. Maa ngi lay laaj lu tax loolu nag. Cheikh boppam lay waxal, boppam lay waxal ne ñetti melokaan yi di la dal yow Cheikh ci waxtu njël, lu ko waral? Xanaa bokk benn ci ñaari mbir yi la nga xam ne moom lañ xamoon muy mu koy def doomu aadama yi. Bu njëkk bi mooy xanaa xel kaana, ndax dafa nekk xal bu ko sa xol bi muallaqan di lu aju bi rabaa bi ci ay buumi xalam wala riiti. Suñu waxee loolu dugal na mboolem ambiance yi nga xam ne nit ki def ci doon jaar dund, ñu toog rek mu nekkaat feneen foo xam ne dafa tumuranke, gisatul ambiance yooyu, soo ko xalaatee danay faral di indi loolu ay jooy. Wa damu te rongañ bi nga xamee ne sa xol nga aju ci ambiance boobu, sa rongañ bi min que mu ngi tukkee ci yow, yatadafaqu di jañaxu tasawuxan ngir nammeelu ambiance yooyu nga xam ne sori na la te miinoon nga ko. Boobu la tontuwul. Mu ne wala bokk am tilka wala kooku mayetu di mayetu, mayetu turu jigéen la, mu ngi mel ni nga ne kooku Kumba wala Penda wala Faatu, ku nekk arab am na mayetu, am na Layla, am na Busayna, te am na façon yi muy dàkkantele jigéen rek, waaye mayetu turu jigéen rek, jigéen rek la. Wala mayetu moomu fii bahaa i jamaaliha, ca rafetaayu taaram. Bahaa day firi taar, jamaal day firi taar, waaye taar ci kaw taar yooyu mu bolante moom mayetu boobu baana dafa sori. Xanaa dafa la sori, wante te fekk yow muhibbuha yaay ki ko sopp dëgg dëgg dëgg, almutaashiqu kuy tar ci cofeel. Wala mayetu moo la sori fekk da nga ko bëgg mbëggeel gu tar. Ñaari mbir yi de, ambiance bu sori wala mayetu, xanaa yooyu rek moo war a indi sa rongañ yi nii di la def melokaan bi njël. Ba tey waxu nitu Yàlla dafa mat. Su waxee xam yi dañ ci am seen dégg-dégg, xaas yi am ci dégg-dégg, xaas am ci dégg-dégg. Waxtu njël bu mu jëm foofu rek, njël bi rek ni ma ko firee am la, ku nekk xam na ne njël xel daf ci teey dal jëblu ci soppeem rek. Waaye itam njël googu itam nit Yàlla yi mën nañ ci am Waxtu boobu luñ ci xalaat, lu mu leen jox ci Yàlla, dégg nga. Mu ne mu door a tontu nag ne loolu taxul, ne laa déedéet, loolu taxul de, mooy ambiance bu sori ak ma yetuog fu mën di doon, yooyu taxul. Walladi te maa ngi gën ci ki nga xam ne yux fii dina nëbbu, wa yuzhiru te dina feeñal, taaratan léeg-léeg sha'nan mbir, wa yajmau te dina dajale taaratan léeg-léeg, wa yufarriqu te dina tàqale ba tey léeg-léeg. Ki nga xam ne muy gën ci moom tuddul turam, te itam melokaan yi mu ko melalee kenn mënu ko xam lu may aarifina yi ñoo mun a xam kooku muy wax. Ki nga xam ne maa ngi gën ci moom, kooku mooy ki nga xam ne léeg-léeg day nëbbu mbir, léeg-léeg mu feeñal mbir, léeg-léeg mu dajaloo, léeg-léeg mu taqale, léeg-léeg mu dajale, léeg-léeg mu taqale mbir. Kooku melokaan boobu la kiyee. Ku nekk mën na ci xaatir ci Yàlla, nga ne lii laa ci gis, keneen lii laa ci, keneen lii laa ci, ku nekk rek jël ci lim ci xalaat, waaye moom tuddul turam. Loolu tegtale na mat ak maarifa. Te itam ku gën a kawe maarifa rek moo gën a kawe lu mu déggee ci kooku. Kooku muy gën waxul turam de, déedéet, melokaanam la tudd ak ay jaarwaayam. Ku nekk fu sa seyru toll rek nga gis ko foofu. Ku boole lépp nekk ci xadamul ula nga ne Yàlla rek, waaye Yàlla dafa am ay wàccuwaayam, am ay feeñuwaayam, am ay léppam. Keneen ki itam, ku nekk itam ku passé foofu, foo toll rek nga xalaat ci kooku lay wax, nga xalaat ci rek. En tout cas tuddul turu kenn. Léegi dàq na ne ñaar yi nga doon laaj ne xanaa looloo tax ngay tuur say rongañ fajar, dàq na ñaar yooyu ne déedéet, loolu taxul. Léegi nag mu ne maa kaana min ka dahra, yemul ci dàq ko, waaye dafa dàq ba pare gañ ko, gañ ne loolu taxut. Ne maa kaana min ka dahra yulafu fil wara, maa kaana nekkul sax de min ka di tukkee ci yow ad dahra diiru jamono, lu jamono yàgg-yàgg ci mbindeef yi, suy am ay téeméeri siècle itam yow ngay koy dund, duñ mos a fekk am lu jóge ko ci yow lu gërëm loo ut Yàlla. Ambiance yooyu ak riit yi ak yooyu ak mayyetu, loolu lu ci Yàlla am soxla, loolu gërëm loo ut Yàlla yow, loolu du la dal, loolu du la waral loolu, parce que yow doo aju ci loolu. Tax yow lu jamono yàgg-yàgg ci mbindeef yi duñ fekk mukk ngay aju, sa xol di aju ci lu gërëm loo ut Yàlla. Maakaana min ka, maakaana nekkut min ka di tukkee ci yow ak dara diiru jamono fil waraa ci mbindeef yi, yàggaayu jamono ci mbindeef yi lu mu yàgg-yàgg duñ fekk mukk, yulafu daf fekk mukk, duñ la fekk mukk illa bi ma yurdi, lu mooy ci loo xam ne gën a gërëm loo al ilaha Yàlla, taalluqu wekku xol ci moom, sa xol du wekku ci loolu mukk. Waaw, bay dafa bari la ñuy taqdim. Bal xubbu Taaha. Léegi nag ginnaaw ki ko doon laaj ne looloo tax, nee na ko déedéet te gëñ na ko, mu ngi wax nag lu tax. Ne bal li fi nekk ba it li waral loolu yëpp kay xubbu Taaha mooy mbëggeelu Taaha. Xam nga ne lii gërëm loo na Yàlla de, mbëggeelu Taaha moom gërëm loo na Yàlla. Ahmada, kii Ahmad almaahi, ki nga xam ne mooy maahi, maahi tur yonent bi ci la bokk, ne mooy lii far réer wala far kéefër. Maahi daal effacé lépp lu amut, lépp luñ bu gërëm lu warul nekk, saxal lépp loo ne mooy maahi. Maahi aji far lay firi, aji far effacé loolu lay firi ci yonent saa sallam. Mu ne bëggeelu taa ki nga xam mooy Ahmad mooy maahi allazi ki nga xam ne lawlaaw su duuloon ak moom laa yul faa deefu fekk aribun kenn yantiqu muy tudd. Jóge leen foofu. Su duuloon ak moom yonent boobu duñ fekk kenn di tudd.
Waaw, kenn di wax di tudd lu mën di doon. Uliqtuhu, wekku naa ci moom ci mbëggeel. Fa hawaytuhu, ma sopp ko. Min qabli ma, ci njëkk ba nga xamante ne ahwaa dinaa sopp asiwaa leneen. Is xubbu Taaha, ndax mbëggeelu Taaha asbaqu, moo jiitu lépp. Daf ko tëgg ci fi'lu tafdil, afala tafdil asbaqu, waaye firi bi danga naan moo jiitu lépp rek. Baat bi mu jëfandikoo ci mbëggeel uliqtuhu la wax, door a wax fa hawaytuhu. Mbëggeel ci arab moo gën a bari tur. Xubbu ak wuddu ak ishqoog shawqoog wajdoog ak bari na tur lool, waaye uliqtuhu moom suñ ko firee da nga xam ne benn gënu ko ci fort, parce que uliqtuhu wekku googu, wekku ko xol lañ si jublu. Am na koo xam ne ni bëgg nga ko, waaye yeggul ci boobu degré boobu. Xëy na da nga toog lu mat semaine sa xel door ko daj, soxal wekk ci moom, wala weer wala at, waaye bëgg nga ko daal, wala nga xaar bañ tudd ko, suñ ko tuddee rek nga fàttaliku ko. Am na koo xam ne nii sa mbëggeel gën na fort ci moom loolu, toujours yaa ngi ko fàttaliku, bis bu nekk da nga ko fàttaliku ay yoon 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 yoon, fekk kenn tudd ko sax. Waaye ki nga xam ne moom sa xol dafa wékk ci moom, sooy lekk, sooy naan, sooy nelaw, sa xol mu ngi ci moom. Loo mën di def rek sa xol mu ngi wékku ci moom. Su fekkee commerçant nga, sooy jaay, sooy jënd, dara mënu la distraire ba toog xalaat. Looy def sax nga koy xalaataale, lekk ki ngay lekk, ki ngay waxal sax yaa ngi ko ci xalaat, yaa ngi ko ci gisaale. Kooku wekku googu moo gën a fort. Moo tax boobu moom nee na boobu la def ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa hawaytuhu, ma sopp ko nag. Hawaa itam baatu mbëggeel la. Bi ma doon lim baatu mbëggeel ci arab boolewuma ko ci hawaa, waaye mbëggeel boo xam ne nii bakkan bi def ci bànneex. Xam nga mun nga bëgg oto bi, nga bëgg soxna si, bokkuñu mbëggeel. Soxna si nga xam ne da nga ko bëgg seet la, yéenay fanaan ci kii, am na mbëggeel boo kii sa bakkan nu mu ci dundee ak kii ak mu nga bëgg oto bi du benn. Xawaa itam lu foor la. Xawaa ci mbëggeel dafay jàpp lépp, day jàpp cër yëpp, jàppale bakkan bi ak xol bi. Am ci xawaa am na bànneex bu ñu yëg ci xawaa, moom moo gën a foor bànneex bu ñu yëg ci ishqu wala shawq wala wudd ak yooyu noonu. Xawaa moo tax mu ne fa hawaytuhu. Ñaari baat soppi la jëfandikoo, bu biir ak bu biti. Min qabli ma, njëkk may njëkk nag xawaa may sopp asiwaa leneen. Ñam bi ngay lekk aussi. Aleykum salaam. Waaw, xaw gaz dashra. Ñam bi ngay lekk itam ak ndox bi ngay naan, fekk yaa ngi mar lool lool, kii ko, kooku xawaa nga ci am, da nga ko sopp. Dafa da soo koy naan ak soo koy lekk ni muy neexee ci yow, kooku xawaa nga ci am. Boobu sax moom yonent bi la gën a bëgg ci loolu, lekk ak naan. Waaw, balaa may bëgg asiwaa leneen, is xubbu Taaha, ndax mbëggeelu Taaha asbaqu moo jiitu lépp, moo jiitu, ndax mu lay fàttalil kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu, fa ahbabtu la déparé, fa ahbabtu mooy xubbu Taaha googu moo jiitu lépp lu Yàlla bind. Mbëggeelu Taaha moo jiitu, moom foofu la ko soppee boobu léegi. Waaw, fa bi xubbi mu ne ci mbëggeel gi ma bëgg Taaha itam, ahbabtu laa bëggee ahmada ahmada sibtahu, kii sëtam. Ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel gi ba tey nekkul ñaar, moo def tanazul rek ci mbëggeelu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ci benn mbëggeel gi la. Bu jàpp ne ñaari mbëggeel dafa am ñaari jëm, parce que gisul ñaari jëm, benn jëm. Xatmal wilaaya, ki nga xam ne mooy kaste wilaaya, man ki nga xam ne al mutaxaqiqu mooy ki def taxaquq bi ci moom. Ba tey baat bi mu jëfandikoo ci taxaquq amul dara lu ko gën a mat ci maarifa, ndax waxul alwaarisu ki ko donn, Waxul ki ko niru. Suñ defee taxaquq dafa gën a jege lépp. Taxaquqa bihi, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, au lieu que dafa jur Cheikh Tidiane mu nekk sëtam, wala daf ko doon ci ni, waaye dafa mel ni Cheikh Tidiane dafa ñëw dëggoo ko, nekk xaqiqaam rek, benn daf ko doon rek. Waaw, mu taxaqiqu kon itam nit def ci pré attention, ndax baat bi mu jëfandikoo bu kii la. Li yëpp waxu Cheikh bi amul benn ci aarifin yi koy dégg ko wax wax bu am valeur comme waxu Cheikh. Waaw, ku xam gaa li muy firi, parce que lii yëpp ay taxaquq ak yooyu yëpp, ko xam valeur taxaquq man mënu ma ko expliquer. Taxaquq man mënu ma expliquer valeur am, olof mënu ko firi. Lu ñuy dund la, c'est que dundam yegg suul foofu mënoo ko xam. Waaw. Wa bi xubbihi, te itam ci mbëggeelam googu, ahbabtu laa bëggee saaxiba faydihi, kii borom faydum. Ba tey xam nga wo bii la wax. Wa bi xubbihi, ba tey ci mbëggeel googu mu bëgg yonent bi wala gi mu bëgg Cheikh Tidiane, te genn mbëggeel gi la ba tey moo continué rek, ci la bëggee borom faydu bi. Wa shu'unahu wala wa shu'unihi. Soo ne wa shu'unahu mooy ci laa bëggee itam mbiri borom faydu bi. Soo ne wa shu'unihi ba tey ak ay mbiram. Mbir nag suñ ko waxee code la. Waaw, mbir moom code la. Waaw, soo amoon lu gën a fort mën nga wax ne am naa mbir. Te xamalu ko kenn li nga am. Moo tax ay mbiram rek la tuddee. Xaytu te itam bi mu doon wax fële ci laa wala yuxfi zaatan sha'nan rek la waxoon. Xam nga sha'nan ay code la. Waaw, mbir boobu waxu lan la. Nit ki mun na def lu gën a garaaw dégâts, ñëw ba ci police nga ne def naa mbir. Soo ne def naa mbir, fekk da nga rey nit wala da nga def kii, du tax ñu mën ci yow dara, ndax ba tey li nga wax code la, mbir rek, def naa mbir rek. Soo ne am naa mbir itam, loo xam ne lu ñuy nëbb la, suñ ko gisee dañ ko soxla, ñëpp dañ la song aussi ko ci yow, nga ne am naa mbir, du tax nga weer sa bopp. Mbir daal moom mbir la rek. Waaw, si nga Cheikh di ni muy waxee. Aarifin yi itam war nañ di ko roy bu baax a baax ci lu nekk ñu koy jéem a waxee ci anam yooyu, code yooyu junj rek. Te itam ñi nga xam ne nii xam nañu, mën naa am code yooyu ñoom dinañ ko xam. Code bi ñi xam dañ, ñi nga xam ne ñoo ko tax di wax xam nañ ko, ñoo ko xamul itam weerul mbootu Yàlla ci ñoom. Wa shu'unu ak mbir xaytul xilaafat, foofu nga xam ne dee xilaafa tutlaqu la dee fi booyal ko. Wolof day wax booyal, day wax joyal. Itlaaq ak qayd moo am tënk. Xilaafa ci Cheikh Ibrahim niroowul ak xilaafa ci keneen, ci Aadama ba ci Daawuda ak ba fu mën doon. Xilaafa boo xam ne day doon lu ñuy tënk ci jamono walis jamono, wala ci anam walis anam. Waaye ki nga xam ne xilaafa amatul tënk, dañ ko jooyal am jamono yëpp yëpp, anam yëpp, lépp lépp lépp, xam ne itlaaq rek la. Kooku Cheikh Ibrahima rek la amee. Te itam soo su Cheikh waxuloon, ñëwoo Cheikhul Xayri, doo xam loolu, doo xàmmee sax luy xilaafa. Cheikh jàngal na lu bare bi mu ne xaytul xilaafa tutlaq, te moom rek moo ko mos a wax, moo ko njëkk a wax. Waaw. Zaaka allazi, kooku nga xam ne nag qad kaana nekkoon nag kanza xaqiqatin, di ndàmbul xaqiqa. Ba tey mu ngi continuer def code bi de. Xaqiqa daf ko nakiraal, waaye ñi xam xam nañ ban xaqiqa la, fan la ak lan la ci. Dégg nga, mu ne kooku nga xam ne nekkoon nag kanza xaqiqa, bal kunhaha, bal baxit sax lu fi kunhaha di solom sa solo si mooy essence bi. Waaw, kunhu lu xóot la ci mbir. Xam nga bi nga tee par exemple, dafa mel ni bi nga tee xaalis bi ni muy kayit, du kayit bi rek moom mooy kii bi, waaye am na lu tax mu nekk xaalis, parce que foofu biyee sax mën na niroog moom lépp fa nekkul xaalis, waaye li ko tax a doon xaalis mu nekk kii, loolu mooy kunhu bi. Dafa mel ni solo si.
Ab pepp itam boo xam ne soo ko bëggoon a ji suul ko, doomu gerte léegi am na ci lu nekk solo si. Xam ne su ca nekkul doom bi mu ngi mat rëy, rafet, am diw, am li ci nekk lépp matière yëpp. Mais am na ci mbakkan gi li ci nekk loo xam ne su xollee ko wala mbakkan gi dafa am feebar, yàqu na, jëmm jàng waaye dafa xuur, soo ko jiyee du sax ndax solo sa nekk fa. La nga xam ne moo mbóot bi yëpp loolu mooy solo si. Dégg nga, lu rëy la ci mooy nekkoon kën sa xàq ba wal kubra wala sax mu nekk solo sa nga xam ne mooy def tatawur di dem di dem di xay su tasaawur foofu nga xamee ne tasaawur feeñuwaay yuxlaqu ba tey mu ngi continuer ne kooku nga xam ne itam foofu la ñuy tëjee tasaawur feeñu. Yàlla du noon feeñu di feeñu di feeñu su fekkee ci moom rek foofu lay tëjee feeñu ya. Dégg nga? Waaw. Waaw. Léegi ba tey tasaahuru yuxlaqu foofu lañ koy tëjee ba tey ay côté ngi foofu ndax feeñu lu ñuy tëj am na ubbiwoon nañ ko. Te itam waxul feeñu yi ñaata la feeñ ci waaye wax na rek foofu la ñuy tëj tasaahuru feeñu foofu la ñuy tëjee feeñu. Waaw. Mu continuer di ko melal ne mazala dañul yazharu di feeñ fi dawaayiri ci dawaayiri sayidan di sang tawran léeg-léeg wa tawran léeg-léeg itam yaxriqu muy lab fil ubudati ci njaam ga di def noonu di def noonu léeg-léeg mu feeñ nekk sang léeg-léeg mu lab ci njaam gi di def noonu ba ca lu mujj la nag xatastaxaala ba mu soppeeku nag xaraaruhu saxwaayam li masiri yi ñeel mujjam. Awdan gi li bat in moo lay firil kii bu njëkk bi satr bu njëkk mu ne mbir mu muy aji del awdan kooku xaal la xaala kawnihi. Waaw waaw awdan mbir mu muy aji dellu nekk firi ci la mbir mu muy aji dellu li bat in ci tàmbali. Waaw moom am na fu mu sosoon di dem ba ci kanam di indi ay melokaan di feeñ fii di nëbbu fii di feeñ fii di nëbbu fii di feeñ fii di lab fii ba ci kanam nag mu ñëwaat ba ci point bi nga xam ne mooy point départ. Te itam foofu itam day nekk masir xaraar ak masir. Ba tey nit Yàlla yi am na luñ ci xalaat te duñ koy wax ba léegi. Xaraar ak masir ibaara la boo xam ne ni ñu jaar ci Muhammad am nañ soo gisee ci ñoom dañ ci dégg am na yeneen xam-xam ci biir xaraar ak masir. Lan istilaax la. Nekk nañ mustalaax ci lu ñu xam. Awdan li bat in mbir ma jàll nag fi ittihaadin ci benno yafriqu muy tàqaloo. Dellee ci point boobu nga xam ne mooy tàmbalikaay bi dafa boole ñaar yoo xam ne ni ñaar yu safaanoo la. Bennoo ak tàqale. Ñaar dafa sax te moom en même temps bennoo ba pare tàqale ci même temps. Bennoo ba pare tàqale.
Bennoo ba pare tàqale.
Waaw.
Comme parfois jëmu daal.
Muxtaar Hindi woy na ko bu yàgg ne laa budda li min mazhar gaat yajma fi qablu kaana addaab yuud li daak aslan muraad faat léegi bil iqdaar. Ci naar la ko way mu ne man daal maa ngi xaar benn mazhar bëgg naa ko. Feeñuwaay boo xam ne nii mënuma ko ñàkk foog ma am ko. Te feeñuwaay boobu dafay mun a dajale ñaari safaano, dajale yu safaanoo yoo xam ne waaw, yoo xam ne bu njëkk dafa nekkoon yu safaanoo te moom foog mu dajale ko. Kon fii itam misri itam ne atituka ya mawlaaya fi yawmi wal amsi wa ma li raaytuka yawmal jami abdan wa sayyidan. Gis naa la ca bisu jamu boobu nga nekk Abdu nekk sayid. Xam nga Abdu ak sayid ñaari safaanoo lañ, nga boole ko. Tagg na yooyu itam ne Cheikh Ibrahim wala monsieur ne gis naa la nga nekk abd ak sayid. Waaw.
Ñaari safaanoo nga boole
benn kii. Alkatmu xaatimatu taarufi mutlaqan. Alkatmu ba tey kot gënu ko rëy.
Xaatimatu taaruf yi mooy ki tëj taaruf, xam lu yi mutlaqan faw mooy nga fee, wala mutlaqan ci lu jooy wala ci lu boy. Aynul amaate mooy jëmmi ngumba ga. Wa alal muluki te ci kaw buur yi yépp. Alfaytaqu mooy buur. Su buur yépp dajee, moom mooy seen kilifa. Buur ni mu fooree ilif ñëpp, suñ dajee ñoom ñëpp bu nekk ay buur, moom mu ñëw nekk seen buur ilif leen. Fay tax buuri buur yi. Kat mu boobu kat mu rek la wax ba tey, waxul lan mooy kat mu. Kat mu suñ ko waxee baat arab ko dégg nëbbu lay tekki. Waaw, nëbbu lay tekki, waaye dafa nekk tur boo xam ne mustalax la. Waaw, mustalaax la ci kii xam ne suñ ne kat mu ñu xam lan mooy kat mu xam ne lañ lay wax, lan lay wax. Zarfu dumu'i mu ne tuur ay rongoñ ala siwaahu ngir lu dul moom mazallatun torox la. Nee na foo fekk kuy tuur ay rongoñ, te baatu zarfu la jëfandikoo itam. Zarfu toqal lay teg, nekk rongoñ sax yu bari, mën a doon rongoñ bu tuuti, waaye nit su rongoñam génnee lu mu tuuti tuuti, fekk nekkul ngir bëgg kooku Cheikh di tagg, dafa torox. Ci misaal, soo fekkee nit mu ngi génne rongañ, donte le ñaari rongañ wala lu tuuti la sax, mu ngi am na xar, nga ne ko lan la? Mu ne sama baay dee, wala sama yaay dafa dee, wala sama jabar dafa dee, wala sama alal lañ sàcc, wala sama kër a lakk, wala yooyu. Ginnaaw waxu la ngir bàyyi la rek, jooy yooyu amul maanaa, comme jooy ku torox la. Déggal nag mu ne la faskub jóoral. Baatu jóor ci arab ak zarfu du ute na. Bi moom sottil, jóoral wala ngaan loowal du mu ak say rongañ is bihi ba nga xamee ne ci moom baay tataallaqu yaa ngi xaju, sa xol aju na ci moom. Saa yoo demee ba nga xam ne sa xol wekku na ci moom, su boobaa tur rongañ nekkatul torox, nekkatul lu xaraam, nekkatul lu ñu war a limité sax. Na nga sotti rek, moo ko jar, moo ko jar.
Moo ko jar.
Waaw, xol ba aju ci bàyyi moo jar génn rongañ, moo jar jooy. Boobu moom sotti la, sotti, sotti la, sotti. Dégg nga? Balha doxa dalal alxawaani jongama ya, jongama bu mën di doon, lu mu rafet rafet, lu mu foor foor, doye dal ko, ñàkk sous-estimé ko, mooy ñàkkal ko solo. Laa takun bul bëgg, bul nekk mutaashiqan di aji sopp illal xalila lu mooy xalil. Fa inna dalika naka kooku wala cofeel googu di cofeelu xalil al yaqu moo gën a eey, moo gën a eey bëgg jongama yi. Kon jongama yi suufeel leen, ñàkk leen solo, duñu dara, duñu tus, bu leen gis ñuy yëg ñuy tus sax. So yeewuñ mbëggeel, ki yeewoo mbëggeel kenn la, mooy xalil. Dégg nga? Fal namdi nañu wéy li nahjil qawimi ci yoon wu jub wi, bi hadiyi ci njubam moom xalil. Nañ tegu ci yoonam bu jub woowu. Wal nabqate nañu des bil irfaani ci xam Yàlla, daw man ci lu sax nasbiqu ñuy raw. Xam nga itam fi ngay ràññee Cheikh, waxul nabqa rek daw ma nasbiqu. Bil irfaani gi mu ci indi am na lu mu sens boo xam ne ku ñëwul ci moom doo xam sens bi, parce que ñu bari na ko xam ne nekk woote woon na nekk taaliba Baay, ne am na fatu, def na fanaaw, di oote woo baqaaw, te yeggul ci baqaaw, nekkul baqaaw billahi wala baqaaw bil irfaani. Kooku am na saxwu rek lañ mën a wax. Fanaaw gi dañ na, mu ngi ci saxwu, xeri na. Waaye baqaaw bil irfaani leneen la, wala ñu ne baqaaw billahi leneen la. Kooku Cheikh waxul nañ des rek, waaye tegal na ci bil irfaani.
Dawman nasbiqu, mu ne suñ ko defee daayiman ñu raw. Suñ defee amee defe baqa, suñ defee baqaaw bil irfaani, kon ñooy raw daayiman dawman. Laa tafxaran, mu ne bul puukarewu. Anna la hawaa, naka bànneexu bakkan bi, xaatilun aji toraxal la laka ñeel la. Dégg ci ni ma ko déggee man, xawaa bi bànneexu bakkan la. Xawaa am na ba mu tuddoon fee ci lu jiitu, comme laa yaxawaa siwaahu muwafaqu, mu wax ne dina ñëw ci kanam sax, laa yaxawaa siwaahu muwafaqu, ak feneen fi mu waxoon min qabli ma ahwa siwa. Bi itam xawaa dafa am boo xam ne bànneexu bakkan la, bakkan bi lay yóbbu ci bànneex fu ko neex mu jubale la, même sax lu daganul mën la ci puus ak yooyu, nga bëgg jonga may bëgg yooyu topp sa bakkan rek. Bokk la xawaa bi nga xam ne mbëggeel rek lay tekki, mbëggeel ci xol, bokk la xawaa bi nga xam ne bakkan bi la nekk. Bii mu wax fii man ni ma ko gisee nee na laa taf xaran, bul puukarewu, ana xawaa naka bànneexu bakkan bi nga bi lay jiital ni xaatiloon day aji toroxal la la ñeel la, day toroxal. Fa cheikhu, cheikh mu ngi koy gën a firi sax, ndax cheikh Baye mii laa yaxwaa kenn du sopp si waaw ku dul moom, moo faqu ku di ku dëppoo, ku yàlla may tawfiq mu dëppoo, du bëgg ku dul Cheikh Baye. Kon ki nga xam dafa bëgg leneen di ci puukarewu, topp bànneexu bakkanam, mu ngi koy tere lool. Bul puukarewoo sa mbëggeel yi ngay bëgg lu dul Cheikh Baye. Mbëggeel yooyu lu nekk lu mbëggeel lu dul Cheikh Baye da lay toroxal, amul jamani njëriñ, moo xam alal la wala ambiance la wala jongoma, yëpp da lay toroxal rek, te waroo ko sax bëgg, ndax ku am tawfiq du bëgg ku dul Cheikh Baye. Bi cheikhi haamu wa taliatu minhumul mishri l mujalli wal muridu l asdaqu. Mu ne bi cheikhi ci cheikh Baye haamu lañ gërëm ñoom ñëpp, képp gërëm Cheikh Baye dugg na ci biiram, muy taalibe ak muxaddam yi yëpp. Wa taliatu ki aju fenk nag minhum ci ñoom al mishri mooy mishri. Fenk googu muy suñ doon def kursu
Sin bu tooy la.
Mishri, waaw, sin bu am ñaar ñetti tomb ci kaw, sin bu tooy la. Suñ doon def kursu départ fee di daw, ki nga xam ne moo njëkk a génn fël feeñ, dañuy wax moo raw. Comme fekkee dañ doon course ci bëggan Cheikh Baye, Mishri moo njëkk fël, moo jël P daal, ku jël P dañ ko mën nañ ko taliatu mishri. Al mujalli ba tey, mujalli feeñ lay tekki, ku feeñ ki njëkk a fël, wala day wax kii moo njëkk a fël. Dañ doon course ku njëkk a yegsi ci place sàngam ci bëggeelu Baye, point bi Mishri moo njëkk fël. Al mujalli kii aaru, kon kun ci olof dañ naan ku raw rek, ki raw ci ñoom, ci gëlëm ci Baye mooy Mishri. Te itam dellul ci baatu bi cheikhi, waxul fi cheikhi de, jëlul faa waaye baa la jëfandikoo, te dinañuy wax xaama fii, ay xaama bii bariwul, waaye itam soo seetee baa googu noonu nga xam ne aarif dëgg mooy wax. Ki du loon aarif su doon wax keneen nitu ordinaire danaa la fi cheikhi xaamu, fii la lay jëfandikoo. Cheikh bàyyil na la fii nga fële, jëlal la baa ne la bi cheikhi, baa googu itam nañ ci xaatar ba tey. Mu ne kii wal muridul asdaqu, waaw la jëfandikoo, wal muridul asdaqu bi am na taalibe yu ne mishri yi la ci jublu rek, wal muridul asdaq. Am ñoo xam ne itam ne ah waaw de daf mel ni beneen jëmm la bëgg indi, mais muridul asdaq. Kan ba tey nit ki nañ taxaw foofu, nit ki xaatiral boppam rek. Wal muridul asdaq, ñi raw ci gëlëm ci bàyyi moomu def ne mooy mishri yi. Su la nee nga ne mishri mu raw mi tey taalibe bu dëggu bi, taalibe bu gën a dëggu bi, wala nga ne mishri mu raw mi ak taalibe bu gën a dëggu bi, ak taalibe bu gën a dëggu bi, waaw.
Qad kaana tawdan, mu ne nekkoon na di montagne fi shariati, ci sharia, saamixan bu kawe. Wala te ñeel na ko rusuuxun ak saxuwaay fil xaqiqati, ci xaqiqa, amaqu bu gën a xóot. Baatu rusuux bi daf ci def ñetti tomb fi, waaye ñetti tomb bokk sin bu wow la, nekkul sinul mu'jama, sinul muhmala la. Rusuux, waaw, ay téere ki doon bind dafa def ñetti tomb ci kaw sin waaw, dem di waaw. Rusuuxun ak saxuwaay fil xaqiqati, ci xaqiqa, amaq bu gën a xóot. Kaana bi nag xawma misiri yi lay wax wala Cheikh Ibrahim wala lu mu mën di doon, waaye foo ko yóbbu rek mu rafet fa, foo ko teg rek dana fa rafet, foo ko mel la. Ki muy tàgg noonu, taggee melokaan bi, def na dafa nekkoon montagne ci sharia. Sharia daf ko respecté, topp ko ba nga xam ne sut na mbooleem ku ko respecté ak ku ko topp, ba ni montagne bi suufee, montagne ni muy sutee place yi des ci suuf yi mu tiim, noonu la tiimee woon. Ci xaqiqa itam, soo ko xoolee ci sharia da nga yaakaar ki nit zahir kese la, waaye soo nuuree ci xaqiqa nga xool, da ngay dem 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 ba nga gis ko fa mu yegg ci xaqiqa sax foofu itam dafa dem ba ca fond ba,
ba ci jeextal
ba ca jeextal ba, xam ne kenn raw ko ci xaqiqa, kenn gënu ko xóot ci xaqiqa. Dégg
mooy ki muy melal.
Muy melal, waaw, dafa boole sharia ak xaqiqa, raw ñëpp ci sharia, raw ñëpp ci xaqiqa. Dégg nga, ñu mel ni comme benn montagne boo xam ne ni dafa nekk ci biiru géej, kawe na ci kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw ba tiim kaw suuf yépp, te itam dafa nekk ci biiru ndox. Sooy nuuree ci biir ndox bi jëm ci suuf di seet montagne bi fan la kii, ndax am na fu mu yem ci biir ndox bi, yeggul ci taat ba, doo ko jot. Da ngay dem ba mu yegg ca taat ba, bu fa gën a xóot jokkoo jot daal. Mu ne ci boole ñaari yooyu yëpp noonu la ko taggee. Qaddir shufuufa rutbati al-ulya allati kaana alxalilu bi burjiha yataallaqu. Qaddir mooy dara jaalal, fonkal, yéemal, màggalal shufuufa rutbati al-ulya. Baatu shufuuf xaw ma ko de, ndax ci arab yi ñu ngi koy firee shufuuf ak shafa, fa mu jógee ko xaw ma ko, waaye ci maanaa bi, ndax olof léeg-léeg suy firi danaan firi la fa dajee, firi la fa dajee. Da nga gis baat lii doon firi lii nga ko xamee woon, waaye baat yi ko séq soo xamee seen maanaa rek mu soppi maanaa bi. Waaw, kon suufu fii nii ci man foofu rek laay sukkandiku ba su ma koy firi, man dama koy naan kawewaayu. Te itam nag gàtt laaj naa ko, ñi ma ko laaj ñëpp dañ ko xamut, dañ ko xamut. Kawewaayu wala nga ne kawewaayu martaba bu nga xam ne al ulya ba de bu kawe, alati bi nga xam ne kaana nekkoon na alxalilu, xalil di Cheikh Ibrahim, yataallaqu di melax bi burjiha ci burjumba. Waaw, kaana itam ci arab kaana mën nañu wax lu wéy, nekkoon na ba wéy na, waaye kaana boo xam ne nii yu ci alxuraan yëpp bàyyi su koy firi naan kaana mosul dañ, mu ngi ci ba léegi. Xam nga léegi mën naa wax Habib, Habib Konté mi toog, mën naa wax ne Habib kaana fi Rosso Sénégal. Démb ñu ngi woon Rosso Sénégal. Kaana boobu lu wéy la. Waaye su ma ne Habib Konté kaana fil baytil léegi ba tey, te fekk tekkiwul ne jóge nga ci néeg bi, yaa ngi woon ci néeg waaye yaa ngi fi ba léegi di continuer. Kon kaana am na ñaari solo: am na kaana boo xam ne ni nekkoon na ko te nekkatu ko, am na kaana boo xam ne daf ko nekk ba léegi. Xaama nag ban la ci Cheikh di wax. Kaana nekk na alxalilu xalil yataallaqu di melxat bi burjiha ca burjumba. Mu ne kawe waayu martaba bu kawe boobu nga xam ne xalil mu ngi ca burjumba di melxat, ey kawe waay boobu, jox ko gëddaam waay, darajaal ko waay, fonk ko, màggal ko.
Nga darajaal ko.
Waaw, Xadir daraja la lañ koy firee. Burju nag lu gën a kawe. Léegi soo tabaxoon étage ba mu yegg, nga yegg benn néeg ca kaw a kaw, lu gën a ci tiim kër gi tout, wala jumaa ji soroor ba ca kaw nga xam ne ñu njoloxtan la, dañ koy tuddee burju. Waaw, dafa am fu kawe nekk, loolu lu gën a lu kawe loolu noonu nag dara jàll ko kawe waay boobu. Su foofu am nu ñu koy firee yaraax. Yaraax boo xam ne da ngay nekk fii gis li ci transparence la français. Gis nga xam shufuuf ay kooku shafif la arab di gën a shafif mooy gën a shafif wa shafif. Yaa fawza man haamu bihi wa taxaqaqu maknuunahu fa humul hudaatu subbaqu. Yaa fawza yéemal texeek man ña nga xam ne haamu gëlëm nañ bihi ci moom. Yéemal texeek ña nga xam ne gëlëm nañ ci moom Cheikh Ibrahim. Wa taxaqaqu te ñu dëggu. Gis nga ba tey baatu taxaquq bi mu la indil. Waxu la wa arifu, waxu la itam wa fahimu, wax la wa taxaqaqu la la wax. Taxaquq beneen affaire la. Waxu Cheikh nekkul waxu ordinaire. Dégg nga. Maknuunahu luñ nëbbam la. Maknuun boobu maa ngi doon firil fële kunhu kunha dañ xaw a niroo maknuun. Mbir bi nga xam ne nii lii mooy ci solo si dëgg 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 nekk ci biiram mooy secret bi. Dégg nga. Cheikh Ibrahim ci boppam bi mu nekkee am ñoo xam ne ni bugg nañ ko, gëlëm nañ rek ci taaram bi rek, yaram bi, soora bi nii, waaye maknuun ba yegguñ ci. Cheikh nag moom maknuun ba moo ko tax di wax. Te itam gis nga xaamu waxul fii ba tey, bii la la wax. Kam bi Cheikh xaamu boobu. Waaw, waxkat yëpp jiitu Cheikh man ñëw si ñu de xaamu fii la ñuy wax, te bokkuñu, dañuy ute lool sax. Xaamu bii waxuma la wax ko waaye nga xam ko sax jafe-jafe. Maknuunahu luñ nëbbam la. Foofu mu ñoom de ñooñ nga xam ne ñoo gëlëm ci moom. Alhudaatu mooy alhudaatu mooy ñe de way gindeeku, asubaqu ñe de way raw. Ñooñu nag ñoo gindeeku dëgg dëgg nag. Ihdina ihdina siraatal mustaqim, ihdina boobu ñuy ñaan, ihdina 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 ci fatiha daiman. Ñooñu Yàlla jox na leen ñaan boobu, nangu na seen ñaan. Ñooy hudaatu dëgg nag. Wallaahi asubaqu ñooy ñaraw itam. Salla yal na julli al ilahu Yàlla ala nabi yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak ñooñam. Maadaama fekk sax na damuka sa rongañ mawhinan ci waxtu njël yetadafaqu di walangaan. Te loolu du mos a dañ. Xam nga julli gi mu ngi ko takk ci rongañ yi walangaan noonu. Loolu daf ñuy jàngal ne julli gi kon wala rongañ yooyu di walangaan ci waxtu njël, loolu mbëggeel googu noonu luy sax la, du mos a ñàkk, day sax ànd ak jëm Yàlla ji. Moo tax mu ngi ñaan Yàlla yal na julli ci yonent saa sallam feeg yow mii sa rongañ a ngi walangaan ci waxtu njël saa bu nekk. Toujours dama doon wax ma ne kii yàgg naa ko wax sax, xam ne mu ngi kañ mu xaddamam ku mën di doon di wax nangam nangam, diw daal nañ mooy xalifa baay wala mooy nangam loo ko mën di woowee. Ñun ngaa waxuñ, dañuy def mekk rek noppi rek, ñu ngi dund dund daal moo ñu gënal wax. Waaye kuy tàgg sëriñam andil ko maa baalu demik su la ko firilee, damay wax lool. Ma ne ko man de maa baalu demik ku ma ko mën a firil, ma toog nga firi ma dégg mu aw yoon rek, ma ne lay liñ lay jiiñ daal dëgg la, waaye mënta nekk ma tax mënta nekk.
Waxuma la wax ko, mais kenn mënu ko firi.
Ba faw doo ko gis.
Kenn mënu ko firi.
Allahu akbar. Borom ni ko wéy rek ko mën a firi.
Waaw, kon Ousmane Diabo ak Habib Konté. Habib Konté, yow itam yaa ngi dem Boubacar pour jàng. Incha Allah, ngeen góorgóorlu bu baax. Soo demee mashro, góorgóorlu bu baax.
Incha Allah.
Bëgg Yàlla, itteewoo Yàlla rek.
Incha Allah.
Itteewoo Yàlla rek.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax.
Incha Allah, yéen itam seen jéego yi ngeen seq yëpp, yal na ko Yàlla gërëm.
Amiin.
Baax a baax.
Amiin ya rabbi, amiin.
Liggéeyal wayu Yàlla moo gën a foor sàkk ju xam-xam. Yow soo demee nga toog Boubacar foofu. Su nekk yaa ngi gis, yaa ngi noyyi, noyyi ba ngay noyyi rek. Jaamu Yàlla la. Wala jaar mu gën a foor jaamu Yàlla, dana yegg ci muraqaba bi nga xam ne moo gën a foor jaamu Yàlla bu dul farat. Itam dem, en tout cas ku nekk rek na ittewoo Yàlla rek. Bëgg Yàlla rek. Yal na Yàlla defal, yéen Yàlla may tawfiq.
Amiin ya rabbi, amiin. Amiin ya rabbi.
Yàlla, yéen Yàlla may tawfiq.
Amiin ya rabbi, amiin. Allahumma amiin.
May ñu bokk Cheikh ànd ak moom daay man.
Amiin ya rabbi, amiin.
Ci li ko gërëm loo.
Amiin ya
Li ko gërëm loo. Kenn mënul ndax du wax nii la wala du nii. Yàlla mooy may nit tawfiq rek, mu nekk ci dara yaakaar ne lii moo gërëm loo Cheikh, tombeeg muy loolu rek. Waaye doo ko xamee ci Cheikh moom ci waxam, doo ko xamee ci mu kontaan woon la ko. Soo defee lu dul noonu du mer. Soo defee luy noonu du tax mu kontaan bu ëpp li mu doon kontaan. Moom ni mel noonu la mel rek. Kay sikk mislihi shay. Waaw, waaye tawfiq, kon dañuy ñaan tawfiq rek. Lu ñu nekk yaakaar ne lii la rek, Yàlla na doon loolu.
Amiin ya rabbi, amiin.
Ñu ne defal ñu
Amiin ya rabbi, amiin.
مهينا يتدفق والجسم ينحال والفؤاد يمزق، هل كان قلبك بالرباب معلقا والدمع منك تشوقا يتدفق؟ أم تلك ميات في بهاء جمالها بانت وأنت محبها المتعشق؟ لا والذي يخفي ويظهر تارة شأنا ويجمع تارة ويفرق. ما كان منك الدهر يؤلف في الورى إلا بما يرضي الإله تعلق، بل حب طه أحمد الماحي الذي لولاه لا يلفى عريب ينطق. علقته فاوته من قبل ما أهوى السوى إذ حب طه أسباق، فبحبه أحببت أحمد سبطه ختم الولاية من به المتحقق. وبحبه أحببت صاحب فيضه وشؤونه حيث الخلافة تطلق، ذاك الذي قد كان كنز حقيقة بل كن هو حيث التواه يغلق. ما زال يظهر في الدوائر سيدا طورا وطورا في العبودات يغرق، حتى استحال قراره لمصيره عبدا لبدء باتحاد يفرق. الكتم خاتمة التعرف مطلقا عين العامى وعلى الملوك الفيتاق، ذرف الدموع على سواه مذلات، فاسكب دموعك إذ به تتعلق.
بل الغواني لا تكن متعشقا إلا الخليل.